Ministre de l'économie, du plan et de la coopération Doudou Ka xam ne tey ci altine gi ci RFM matin ne nekkul ne président Macky Sall li ko tàmbalee à partir du 2 avril forcément mooy wéy di nekk ci bopp réewum Sénégal. Déedéet. Nee daal moom li mu jàpp mooy mën naa am bu jàggee 2 avril président Macky Sall joxe nguur gi, jël nguur gi jox ko keneen. Nekkul nag ne position boobu mu am mook ñëpp ci bokk gis-gis ci majorité bi. Déedéet, waaye daal dafa jàpp ne président Macky Sall possibilité mën naa am bu nu àggee 2 avril mu joxe réew mi. Nee nag man damaa wax en tant que koo xam ne doomi réew mi laa, bëgg itam réewum Sénégal daal nekkaat ci la ñu ko xamee woon, muy réew moo xam ne daal réewum Sénégal modèle la mas a doon ci wàllum démocratie, waaye itam modèle la mas a doon ci Afrique, ci addina bi. Mu jot na daal xëy na bu ñu àggee 2 avril man naam président Macky Sall jox nguur gi keneen. Waaye nag loolu yi nag mu wax na nag loolu yi moom la koy réglé, constitution bi réglé na ko, mooy bu ñu àggoon 2 avril président Macky Sall naka joxe nam ma joxe li nga xam ne moo di nguur gi, la koy réglé moom loolu constitution bi def na ko. Waaral waruñoo nang daal kenn ku nekk ci ñun di def loo xam ne day taal réew mi. Ñun ñëpp dañoo war a góorgóorlu fexe ba ak dal ak jàmm sax ci réewum Sénégal. Mu wax itam ci beneen côté moom Doudou Ka, mooy lu ñeel libération Ousmane Sonko bi ñuy wax, joxe na ci position am. Nee na itam daal li moom du mbir, nekkul mbiram ci li nga xam ne mooy doxinu justice. Jàpp na ne Ousmane Sonko bàyyi gi ak téye gi comme ni ñu koy waxee fan yi, loolu daal mi ngi ci loxoy justice la daal di nekk. Waaye daal moom li muy wax mooy acteurs yëpp ñoo war a dem dialogue, maanaam toog waxtaan, dialogue, kon ñu toog waxtaan ngir mën a indi jàmm ci réewum Sénégal, ndax jàmm jooju kat moo jik mbooleem ñu fi mbooleem naal askan wi daal. Ci gàttal, 85 personnes jàppaat nañu leen ci benn, maanaam 85 nit ñu bëggoon a tukki ci lu jaarul yoon, ne ñu jàpp nañu leen dibeer 11 ci weeru février bii ñu génn. Marine nationale ñoo leen daal di teg loxo, jaar ko ci benn opération boo xam ne doon nañu ko def ngir di wéy di daal bàyyi xel ñi bëgg a tukki di jaar ci géej gi. Kon mel na ne kilifa yaa ngi wéy di leen bàyyi xel, ba tax na kon 85 personnes ne ñu tegaat nañu leen loxo ci bët saalumu Dakar. Ñi ko def nag ñoo di marine nationale. Ca Cap Skirring lu doy waar moo fa am, benn waaye moo fa faat koo xam ne ab ex copain am la, maanaam daal ku mu doon bëgganteel. Ginnaaw bi nag mu daal di koy bàyyi, xëy na nag wàllum service jàpp ko. Bu ñu sukkandikoo ci Seneweb, kon moom ki mu faat soxna soos yi dafa yoroon benn salon de coiffure, waaye daal kam doon bëgganteel moo ko daal di faat. Ginnaaw ba mu yëgee daf na da koo bàyyi dem di bëgganteel keneen. Ki ñu faat nag mi ngi ko turu Binta Fall. Ki ko faat nag nee ñu gendarmerie teg nañu ko loxo. Mbir maa ngi xewee ca Ziguinchor. Enquête bi nag nee ñu mi ngi en cours. Auditeurs yu Mouhalim Info.